Billahi samil alim min aseytaani rajim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani arrahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata allasina an'amta alayhim mina nabiina wa siddiqina wa suhadaai saalihiina hikma xayril maxdubi alayhim wala daalin. Amin. Mbokki jullit yi, mbokki dëkkandoo yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañu ñëwoon fii ci Mak TV, amaloon waxtaan woo xamee ni li ko tax a jóg ci diine ji ak ci réew mi ak ci àdduna bi. Fa tabarakallahu, bala ñuy tàmbali ci loolu, ñi ngi nuyu ki nga xamee ni moom la Yàlla subhaanahu wa taala jiital, muy imaam Cerno, imaam Alioune Sall, imaam Ousmane Ndione ak Ahmed Sy, waaye di siyaare waale magi dëkk bi ñépp. Fa tabarakallahu, ginnaaw bi nga xamee ni Yàlla def na it nag ñu am loo xamee ni ñëw nañ fii ci Mak TV pour war fee yëkkante te ñoom xalaat ak fi dëkk bi toll ak réew mi. Ñu joxante woon sunu kàddoog ñoom, ndax ñoom it taxawaay bi nga xamee ni Yàlla def na ko ci sunu ay diggante, ñu ñëw samp ko fii ci Hann Commune. Wax dëgg Yàlla, loolu ñu leen ci sant, di leen ci ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala, donte ni ay ndaw lañ yu war a toll ci jaamoo Yàlla, li nga xamee ni mooy soxlay doomu aadama yi ci ñaq ak jariñu ak fi développement toll ci àdduna. Ginnaaw bi ñu leen ñaanalee nag ci seen taxawaay, dañuy santaat Yàlla, doon doomi Yaraax bi ñu doon ànd ceeg fierté. Ñaan Yàlla nag subhaanahu wa taala, lii nga xamee ni moom la ñu fas yéene àndanteeg ñoom ci ubbi buntub diine boo xamee ni ñi ngi ciy woo ulamaawu yépp ak ustaas yi ak boroom xam-xam yi, ndax fa tabaarakallaahu diine la ak jamono. Kon nag bëgguñ koo jiitale ci tàmbalee ko kenn ci lu dul ñun ñi nga xamee ni Yàlla baaxe woon na ci sunu relation yu ñu amanteeg ñoom, waaye ñu jege ñu lool, di sunu ay dëkkaale yoo xamee ni ñoo leen dalal. Waaye sunu rakk ji nga xamee ni te it moo nekkanteeg ñoom di Alija, mën naa ko cité, bu ko defee mu yóbbaale ñi nga xamee ni ñoom la Yàlla def mu bokk ak ñoom liggéey bi yépp. Kon mbokk jullit yi, ginnaaw bi nga xamee ni nuyoo bi def nañ ko, dañu bëgg a jublu ci li nga xamee ni moo ñu fi tax a ñëw, ngir yëkkati sunu ay kàddu ci kàddu yi nga xamee ni fi la réew mi toll ak jamono bi. Ñu nekk ci nag jaaxle lool àgg ci, ndax jamono bi nii muy dunde dafa am loo xamee ni ci ay critères nit ki ko Yàlla baaxal mu fekk woon démb, dund tey, suba nag suba Yàlla. Ñu bëggoon a waxtaananteeg doomu aadama yi ci njàqare yi nga xamee ni ak jaaxle yi nga xamee ni sunu boroom nattoo na ko ci xeetam. Ku ne xam na ni jamono ji ñu toll bariwaa na li nga xamee ni ñi ngi koy yëkkati di ko teg ci xale yi nga xamee ni ay xale yu jigéen lañ ñu ndaw, di leen sàkku, waaye it nag di amalanteeg ñoom ci tasug yaakaar koo xamee ni xamalantuñ woon ak Sénégal fii mu toll ci mag ñu baax ñi nga xamee ni ñoo ko tabax. Kon fa tabarakallahu, ñu bëgg a yëkkati rek ay kàddu ndénkaane yoo xamee ni dina dox ci diggante nit ku ko dégg, mu nekk sa mbir, nga def ko sa mbirum bopp. Ana loolu mooy lan? Mooy jamono bi dañu toll ci jaaxle, dañu jàq ba pare dañoo jaaxle. Kon nag am na lu ñu war a mën a sukkandikoo ci di ko dalale sunum xel, ndax mu jóge ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, baaxoo wax ni jamono bu tolloo fii ba yow nga jàq baa nga jaaxle, ñi ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, ngay ñaan ci moom baatub laa ilaha illallah alimul hakim, laa ilaha illallah rabbul arsil azim, laa ilaha illallah rabbu samawati wal ardi wa rabbul arsil karim, yaa hayyu yaa qayyumu bi rahmatika astaqiis.
Allahumma rahmataka arjo fala takilni ila nafsi tarfata ayni wa aslih li sani kulluhu la ilaha illa anta. Kon foofu bu fi jamono tolloo ci ñu jàq ak jaaxle, dafay laaj yow doomu aadama gi, yow jullit bi, bu ko defee ngay biral say kàddu ci loolu. Ndax nag sunu boroom lépp loo xamee ne wàcce na ko, am na soxlaal bu ko Yàlla def sunu diggante, mu ñu ci fanqal loo xamee ni mi ngi mel ni li nga jàq la wala li nga jaaxle, moo xam musiba la. Kon fa tabaarakallaahu, loolu la ñu doon tënk ci mbir mi di ko ubbi, di xam ni nag kër gi nii ñu ci joxe kàddu diine gi, ñu ngi ci woo sunu mbokk yi nga xamee ni tabaarakallaahu, moo xam imaam yi, moo xam ustaas yi, moo xam jàngalekat yi, moo xam aada ji, ñoom ñëpp rek ñu ngi leen ciy woo, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala bis ni ki tey ñu ubbi buntu bi, yaatal ko nag ba ci génn commune bi. Loolu lépp it xañ na ci, waaye lay liggéey la boo xamee ni ñi ngi ñaan Yàlla bis ni ki tey subhaanahu wa taala dimbale ñu ci ba ñoom it seen liggéey fi ñu ko bëgg a yóbbu, Yàlla subhaanahu wa taala yóbbul leen ko fa. Kon tey man mii am naa mbégte ak kontante ci yaakaar ci jëmm ju xeebu ji. Amaana xam-xam bi ñu sàkku ci man du sama tolluwaay, du sama doyo, waaye ma jéem rek kem kàttan li Yàlla dénk ci jullit bi. Bu ko defee man it ma contribuer wu ci li nga xamee ni moom la diine ji taxaw te moom la ñu gis ci jamono ji. Kon nag maa ngi delloo kàddu yi di wax ni allahumma salli ala sayyidina Muhammadin il fatihi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaqa nasir al xaq bil xaq wal haadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi xaqa qadri wa miqdaari al azim. Allahumma la sahla ila ma jaxaltuhu sahla wa anta tajxalul xasna isa sixta sahla. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.